Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 12 ci safarul xayri, muy weeru diggi gàmmu, di ñaareelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru ut ci atum 2025. 12 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga bëri sama alal ak sama njaboot, Yàlla nag ma defal barke ci li nga may jox. Allahumma akthir maali wa waladi wa baarik lii fii ma aataytani. Allahumma akthir maali wa waladi wa baarik lii fii ma aataytani. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ki gën a lott ci nit ñi mooy ki lott ci ñaan Yàlla, ki gën a nay ci nit ñi mooy ki nay ci nuyoo. Xadis bi Abu Ya'la ak Ibnu Xibbaan nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ajasu nnaasi man ajasa an idduaa wa abgalu nnaasi man baxila bissalaam. Axrajahu Abu Ya'la wa Ibnu Xibbaan. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 5h38, juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. Tisbaar 13h40, benn waxtu bu tegal 40 simili. Tàkkusaan 16h40, ñeenti waxtu yu tegal 40 simili. Timis 19h35, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. Gee 20h46, juróom-ñetti waxtu yu tegal 40 simili ak juróom benn. Loolu mooy waxtu julli ji ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h53, juróom benn waxtu yu tegal 53 simili, di so 19h31, juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.